Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Damay wax ne inna ilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Di ñaanal ki nga xam ne moo Yàlla moo ko fi indi woon, yóbbuwaat ko. Di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci aljanal firdawsi, Yàlla na ko Yàlla teg ci loxo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bi nga xam ne ñun ñëpp ku ñu bind moom moo tax. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal aljanal firdawsi ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp. Yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal ñëpp, yóbbu ñëpp aljana ci barke yonente bi sallallahu
Diggante yow ak ki nga xamante ne mooy Père Balla, lan la woon?
Waaw, suñu papa la woon, ku généreux la woon. Et puis li ñuy gën a marqué mooy bu ñu musaana dugg lamb rek, daf ñuy woo, conseiller ñu. Loolu daf ñuy marqué quoi, parce que dañuy gis ne moom yëg nañu en tant que ay lutteur, en tant que ay doomu Géejawaay. Suñu duggee ci lamb rek, li muy njëkk a def mooy woo ñu, conseiller ñu. Lamb ji da ngeen di xam ne da ngay xam ne lamb ji ya da nga ko séq ak sa morom, te ñi mbooloo mi toog fii yëpp bëriloo leen, sa bopp ngay bëril. Dalal tey loolu lamb ji jox nga jël ko. Waaw, vraiment di ko ñaanal encore une fois, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Merci.
Incha Allah.